Adamo mu ni Amina Poté amal fulla, amal fayda, parce que dañ laa saaga, sa jëkkër di dem ci ay panel. Rox tamit même chose. Léegi ñu déglu kii.
Tey bala maa wax ci Amina Poté, damay wax ci Ndiaga Ndour mii nga xamante si nii moom moo koy may doole, teg ko ci télé bi muy gaaru waale di dàgg santeeg lu ne mu dugg ci. Dafa am loo xamante si nii dafa rafetul ci Sénégal. Caga yu mel ne Amina Poté jëruñ ñoo invité ci télé di leen man. Lu tax caga bu ci retraité, caga bu nu kat ba sa datu lëf exprimé rek nga mujjee ci télé bi doon journaliste wala ñu dénk la micro ngay wax loo xamante ni soo newu ci. Yow Viviane mi ngay gaaru waale raw na la, dafa am classe, moo ngi këram, am na oto, mi ngi dimbali famem. Yow amoo oto, amoo kër, amoo dara, loolu taxaw di dàgg sant rek. Te nga bàyyi artistes yi ngay bubboo, artistes yi ngay jël di ko dóor ci ko Viviane, nga bàyyi ko. Kumba Gawlo Titi koo fi mënti tudd, lu nu def Sénégal Viviane def na lu ko raw. Artiste bu am classe la, ku am fulla la, ku am dignité la, ku nangoo liggéey la. Yaa ngi dégg Wally Seck bi ngay wax, Wally Seck ci boppam, ah, Viviane Ndour yaayam la, fii mënoo koo jaxasee kenn. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, Viviane yaayu Wally Seck la, te Wally moo la gën a xam ne Viviane mamaawam la. Fii Amina Poté da ngaa tuuti pour jaxase fi, mënoo jaxase benn artiste ak Viviane Ndour. Tey nag laa leen di wax kan mooy Amina Poté. Amina Poté ngandum doome xaram la, ci baar la daan liggéeyee, baaru mbay ja la daan liggéeyee, caga la woon bu mag a mag a mag, doome raam tuxkat la. Yaa ngi dégg, day naan. Fii la fi yaayam feebar dof, mu jàpp yaayam doxaan ndeyam ay ku dóor ko dóor yu métti, daal di daw nag dem dem dem, daal di dem France. Foofu lañ ko woowee rek ne ko sa yaay dee na, mu daal di tukki, ñu ne ko sa yaay dee na. Taxawàllukat la, caga bu bon la, tekkiwul dara. Man genre yi ku leen di bàyyi man ci télé yi ñuy gaaru waale ak a dagg sante. Mais yow Ndiaga Ndour dañ ñoo yëpp. Genre Amina Poté yi tekkiwul dara, amul oto, amul kër, naankat la, day tox, ci baar la ne woon, caga la. Te moom mariage am, xam nga lan moo ko tas? Ex jëkkëram, ex jëkkëram moom moo tas mariage am. Man caga bu ci retraité bu nu kat ba sa data varié nga mujj ci télé yi di dàgg sante. Man daal man damaa waaru see kunta. Li ma la mën a wax daal ma wala wax mooy Viviane Ndour ku am classe la, ku am dignité la, ku digne la, nit yi.
Ban heure ngeen jommi? Ban heure ngeen jommi? Wax leen ma ban heure ngeen jommi, yéen Amérique, wax leen ma heure bi, yéen ñi nekk Sénégal, yéen ñi nekk Sweden, wax leen ma rek ban heure ngeen jommi. 9h49, 2h50. Commentaire yi, wax leen ma ban heure ngeen jommi. Xam naa ni jommi ngeen, mais heure bi laa bëgg xam, ban heure ngeen jommi. Waaw, jommi ngeen. Kii day baqata. Kii tey mooy naqarlu le fait que ma jubóog Malick Naar, mu ne warul am. Te yow nga fii lii yëpp Amina Poté, nga jubóog Amina Poté. Foog ma teg lii pour sénégalais yi balaa, parce que xam nga lu may bañ, sénégalais yi jox leen raison. Te Malick Naar bu seetaanee lii, Amina Poté seetaan lii, dina ne mais exactement, mais Adamo, yow lu ne nga wax Amina Poté, pourtant Amina Poté ngi jubóog yow di kaf ak yow, man jëkkëram jubóog yow di kaf ak yow ba nga lekk sama xaalis. Mais lii Kali teg na ko, mais lii c'est grave. Moo tax bu ma bëggee di def ay seytaane toog fii naan Kaliphone bàyyi lii ba, mais bu ma bàyyiwul leen du baax si man, parce que dañoo toog bëgg ma yàq. Parce que lan jubóog naag Malick Naar, man su ma jubóog Malick Naar, je l'ai pas forcé. Te c'est pas Malick Naar qui va changer ma vie. Encore une fois, yorul sama wërsëg. Je le dis haut et fort. Malick Naar moo ko gën a xamal boppam. Respect la ñuy ànd banque moom, respect du xaalisam. Mu def ma copain, bu xamee dara lu muy laaj mu ne ma copain loo xam ci lii, ma ne ko saa waay defal lii. Foofu la ñu yem. Juróomi dërëmam laajuma ko. Donc man damay ànd bu sincère. Mais yow Malick Naar ba mu jotee Kaliphone mu ñëw sa panel démb rek pour mu saaga ma, danga ko encaissé, danga ko ne Malick Naar balaa ngay ñëw di yëg sama panel pour saaga fi Kaliphone, pour woo sa yaay mu dugg, da ngay fay. Te pourtant man fayeeku ma salaamaaleykum Malick Naar. Kon xam na ni yow nitu intérêt nga. Kon Malick Naar amul temps, bu dee nit la génnal saaga ko tous les jours, bu dee nit la nag. Man de mënuma ko jaxase kenn, mënuma ko jaxase kenn. Gis na lu am ci internet bi yépp, xam na kan mooy kan, kan mooy kan, kan mooy kan.
Kii Samba Niass, bëgguma la bloqué, xam naa ne ma la bloqué da ngay toog fi di yàlla di kii, dañ lay mute rek. Waaw, mutal leen ko rek, mute leen yenn gars yi. Waaw, yéen modérateurs yi, wala ma dindi leen bokk. Bu dee man ngeen di déglu di xool ba ay nit di commentaire, dafa war a gaaw, wala ma changé yéen ñëpp andi ñu bees. Bu dee amalatu leen énergie, dam leen jël bu ne cag rek dafa war a tëb ba man waruma sax gis, waruma sax gis. Da ngeen war a concentré wu ci commentaire yi. Loolu moo tax ñu ne Modou Kali li muy wax da nga war a déglu, mais bul xool kanamu Kali. Yow li la war mooy nga sëgg ci commentaire yi di xool. Loolu mooy rôle modérateur. Kali yàgg ngeen gis kanamam, kon ngay xool Kali amul sens. Sëggal ci téléphone bi di xool, bu ñëw rek nga ne cabak yow doo ma romb, noonu ngay def. Loolu la ñuy modo, mais man maay mujj def fii sama loxo. Du noonu, du dëgg. Léegi xanaa Rox gisuloon vidéo bi Adama wax Viviane yépp. Bu ko defee Rox ne ah Adamo nag, aada coq nag, yow wax nga fi lu ne Viviane nag, ay yow tamit bàyyil mu sedd, wax nga fi lu ne Viviane, mu ngi fi, vidéo yee ngi fi. Moo tax ma def taal live bi pour kii, sinon duma taaloon live. Mais dañu bëgg woon sénégalais ñoom ñooy ñu baax, ñun ñooy ñu bon, ñun ñooy saagakat yi, ñoom ñooy tàggkat yonent bi. Loolu lañ bëgg woon sénégalais yi. Kaliphone ñëw wan leen ne ndeke ñoom ñoo gën a bon fop. Man kenn du ma tilimal. Fu ma takkee un, ñoom takk nañ fa 100. Parce que lii dafa garaaw, lii dafa garaaw, lii dafa garaaw, lii.
Papa ji doxaan ndeyam, ñoom ñaar ñëpp ñu deewandoo. Rox su ne kundum des moom kese, ñaanalu leen, du lexlaas, du salaatul fatiha, alhamdulilah, du astafarullah. Xanaa nekk ci internet bi rek di kaa. Bu tayee mu saaga Mia Gise, bu tayee mu saaga Maam Ndiaye Savon, bu tayee mu saaga Ngaska Ndiaye, bu tayee mu dugg ci Kiné Badiane, bu tayee mu dugg ci Kiné, mel ne moom riñ ñëpp la jëppi, ñëpp la bañ. Sénégal neexoo kenn, moo tax sa yaay teel a dee, teel a génn àdduna. Yaay ji génn àdduna nag, kuma ko sax wax lu ñaaw, ndax xam naa gëj naa kattante fa mu tëdd.
C'est pas vrai.
Te koy ya fa tëdd tamit, néew yam fa fekk tamit gëj na ñoo mos lëf.
Oh.
Li ndeyam ci bàmmeel bi laay def, juutal ndeyam, ngay data bi ba mu yaatu, koyu néew yépp ñu ciy dugg benn par benn. Te buñ ko dee kat dañuy jël seen temps nag. Mama Roqaya taj taj, yaayu Roqaya taj taj. Sa yaay moom lëf li moom ku koy kat de suusu bàmmeel yi lañuy jël sëkk ko ci data bi pour mu mën a fatt, ndax data bee yaatu. Sa yaay lëf lii rek Roqaya.
Oh.
Nii la sa lëfu ndey toll comme àdduna.
Yaay Rox.
Génn na àdduna yaay ji, xam naa ko de, mais yaay yaay la rek.
Oh.
Ku nu taf sa yaay.
Oh. Fale ma woon leen lii ngeen gis. Ngeen ne kon Adamo wax na fi lii Rox. Yaayam ba ca bàmmeel ba mu def ko lii yëpp. Léegi Rox ñëw di kaf ak Adamo, di reeb ak Adamo. Juboo ñu ne déedéet, ñoom waruñoo juboo te yéen ngeen juboo. Sénégalais yi nag daal di àtti dëgg nag ne yéen nag xam ngeen lan la, ay naafeq ngeen. C'est tout. Ma jëlaat victoire bi. Mais boo ko defuloon sénégalais dañuy toog ne leen pourtant Rox ak Adamo wax nañ dëgg. Kaliphone nan lay saaga Malick Naar, Malick Naar di ñëw di jubóog moom, mais Malick Naar du nit. Ah Kaliphone vraiment ñii lu ñu wax dëgg la. Ah man ñii dañ ma jaaxal. Nit ñi yéeg foofu nag Rox li nga wax dëgg la, Malick Naar amul jom, lu tax muy dem si Kaliphone bi saaga yaayam. Ma tegal leen nag Adamo fu mu saaga ndey Rox. Après ngeen yéegaat foofu ne Rox nag ndeke nag yow nekkoo si dëgg, ndeke Adamo dafa sulli ji sa ndey juutal ko, ayi ko, ŋaayi ko, ubbi ko, xàppi ko. Ah Rox nag waroo nangu loolu nag. Adamo nag ba yomal xiyaam waru leen wax nag, warul ñëw sa compte nag. Ay lu la Adamo di apporter nag Rox, yow tamit dala may xaalis, dala jëndal kër, génnal si li nga ne. Yow Adamo sañ na dem fale ci bàmmeel yi sulli sa yaay naan ko taj temps. Adamo ko wax de ne yaay Roqee laay jël naan ko taj temps. Déglul, dafa garaaw lii, dafa garaaw lii, du lu ñu war a baale lii, dafa war a am Interpol, da si war a wax taj temps. Déglu taj temps bi.
Yaay teel a dee, teel a génn àdduna.
Waaw. Oh. So dafa garaaw.
Yaay ji génn àdduna nag.
Waaw.
Kuma ko sax wax lu ñaaw, ndax xam naa gëj naa kattante fa mu tëdd.
Ah.
Te koy ya fa tëdd tamit, néew yam fa fekk tamit gëj na ñoo mos lëf. Li ndeyam ci bàmmeel bi laay def, juutal ndeyam.
Ah.
Ŋàyyi data bi ba mu yàgg.
Oh, sulli ko ci bàmmeel bi, juutal ko ŋaayi. Waa Rox di wax ak kii di bég di kontaan naan Adamo ay bal ngay wax ay bal. Yéen da ngeen mën jox nit conseil naan Kaliphone Malick Naar, Kaliphone Malick Naar, Amina Poté yaayam la ñu sulli, Malick Naar dem toog fa pour décourager loo Amina. Mais Amina bu seetaanee li dina ne Rox yow li jëntil sa cas, ñoo bokku kaati. Man heureusement dew ma si live Kaliphone, sama jëkkër fa dem moo xam ne man dew ma fa, am naa fulla ba yëguma live Kaliphone. Mais yow Adamo moo ubbi ŋaayi juutal jël suuf taj temps ngay wax ak Adamo di yëg si live am di ko ne ay bal ngay wax taj temps.
Koo yu néew yépp ñu ciy dugg benn par benn.
Waaw.
Te buñ ko dee kat dañuy jël seen temps nag. Mama Rokhaya taj taj.
Taj temps.
Yaayu Rokhaya taj taj.
Taj temps.
Sa yaay moom lëf li moom ku koy kat de suusu bàmmeel yi lañuy jël sëkk ko ci data bi pour mu mën a fatt ndax data bee yàgg.
Ah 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 taj temps. Ah, après ngeen ne Kaliphone ngeen di xas ak ngeen di saaga di teg ay vidéo Kaliphone ak ay fu muy wax ak joora du foofu. Li waroon mooy jéggalu ne samay followers maa ngi jéggalu, maa ngi tuub di ñaanaat sama yaay na ma jéggal, juum naa, man jigéen laa, dama ëmb 9 mois xam lu doom ak ndey. Aada coq ñëw fii wax ma kàddu yi bal yi ba yowmal xiyaam mu ngi ci internet bi. Kii waruma wax ak moom, waruma wax ak moom, loolu yëfu nit. Vaar bee ngi sama page, dugal naa ko après ngeen xool yi. Ah, dañuy fàttali rek, dañuy fàttali rek pour bu ëllëgee. Lay sa waa team xam naa ñu ngi may seetaan, bëggu leen ma dëgg la, seen problème la, mais àtte leen dëgg ne leen Kali wëpp pëp pëp tey am nga ñu ordre, tey mooma tey am nga ñu ordre. Kali ngir Yàlla enlève lu may enlever foofu. Qu'est-ce que je vais enlever? Qu'est-ce que j'ai fait? J'ai rien fait moi. Ah non, arrêtez. Lu ma def? Nekk leen ay nit. Ah ah.
Amina Poté, genre Amina Poté yi nan leen mën a jëlee di leen teg ci télé.
Waaw, jërë ngeen jëf, yéen xaar leen.
Gul yaa ko ñaan mu dem Chine, nga ne ko iPhone laa bëgg, mu ne la su ma ñëwee dinaa la koy jox. iPhone bi xaw a yéex, nga xaw koo jël daal di koy zappe. Jour ba iPhone ba ñëwee nga mel ni géwél, hee iPhone bi ñëw na, GP bi indi na iPhone bi. Yow warooru sax góor gu ne léegi nga say xuur nga yor nag ñaari xilo kilo xuur aada coq sa nga coq bee nga yor xuur yu diis yoo xam ne nga xuuxaan say xuur di ne nga xuuxaan say yow yoroo say nelaw doyut.
ñaar
Parce que nday nit ñaa ngi dawal 0 kilomètre doomu xaraam, nit ñi dawal ba dagg muy naan te ba pare seer la kat ak bopp bi mu mel ni njugub naan jënd.
Waa léegi lii du rox su muy saaga Adamo wala léegi yaay Adamo, yaay Amina da ko gën wala yaay Malick Naar du yaay yaay la nga mën a saaga yaay Adamo selbe nga jubóog moom. Léegi nga ne keneen ku saaga yaay Malick Naar, Malick Naar wala jubóog moom. Est-ce que ay nit ngeen? Da leen xalaat, maa ngi fi, je suis là. Sans ma saaga, sans ma yuuxu, sans ma tëb, damay play rek ni Sénégalais yi dégg nañu, dinañ ne ok Kaliphone wax na dëgg ah. Sa waa team dinañ ne Kaliphone wax na dëgg. Loo forcé forcé di live dinañ la ne tey da nga daanu. Boo ko tegalee live fu muy saaga joor, Kaliphone ak joor def nañu seen paix xeexunu. Kaliphone ak Ahmed Cissé def nañu seen paix xeexunu. Kaliphone ak Adamo it saagante woon nañ fi, kenn merul. Adamo ak Rox saagante nañ fi Jessica, kenn merul. Waaw, luy problème bi Kaliphone ak kii ngeen di mer? Où est le problème? Encore une fois, Malick Naar mënul yor sama àdduna, yorul sama wërsëg, yorul sama vie, yorul sama kër. Fekkee suba maa koy jox sama bopp. Comme Malick Naar démb rek may na Adamo xaalis, jàmmoon ak Adamo, jàmmoo ak Rox, mu ñëw jàmmoo ak Kaliphone, da ngeen ko waroon ne Malick Naar merci, ne ñëpp am jàmm.
Bu ko defee Amina bu nit ñëwee fax jóge fële ñëw ne Amina naankatu sàngara la, Adamo du si wax, Kaliphone du wax, keneen du wax. Mais bëggule leen, da ngeen bëgg Malick Naar ak Kali jote chaque fois rek. Kali am dara si Malick ñëw teg ko table bi, bu ko defee ngeen génn naan da ngeen di défendre Malick ak Adamo, ngeen lekk xaalisam. Warul demee noonu, warul demee noonu. Jàmm dafa gën lépp, jàmm dafa gën lépp. Waaw, ñu déglu.
Léegi dama leen di wax Aada ni mu ñëwee Allemagne.
Waaw.
Ndax muy ñëw Allemagne, Allemagne du fi mës a ñëw, Allemagne du fi mës a tegaat tànk.
Lu tax?
Aada Italie la nekkoon, am kayitu Italie mu dëgër. Bi mu ñëwee mu dugal asilam. Man moom moo ma fekk Allemagne. Moom man musuma am kayitu benn dëkk. Sénégal, Allemagne, kayitu Allemagne, séjour ba passeport. Kon kii, kon xam nga ne man buy toog di ma waxal dara ca Allemagne day toj cottu ndeyam, ndax moom moo ma fi fekk.
Waaw, yow cottu Selbé Ndom bi nga toj mooy yaay te juboo ngeen. Xanaa cottu du cottu rek en rox. Cottu Selbé bi nga toj di en tant que jigéen ngay toj ay cottu. Ki nga toj cottu yaayam boobu nga xëcc ko ba mu ñëw ngeen di juboo di waxtaan. Léegi Kaliphone xeex ak Malick Naar saaga it même chose, ñoom ñu juboo nga ne problème day am foofu, mais foofu warul am problème parce que saaga nga Adamo, Adamo Malick Naar saaga ma, ma saaga ko, ñu juboo ngeen ne déedéet loolu warul am. Au finish dañ bëgg comprendre c'est quoi la différence. Yéena moom Malick tànnal ku mu war a jubal ku mu warut a jubal, mais Malick Naar am na fulla, am na fayda, ñàkkul fayda ba yéen ngeen di koy tànnal kan la war a waxal ak kan la warut a waxal, di ko tegal ay vidéo naan Kaliphone saaga na la. Mais gis na saaga bi, gis na ko, mais ba mu gisee saaga bi moom moo saaga Kali, Kalifa yu ba Kalifa yoo mu xam ne moom moo saaga ba si démb sax saaga yi ma saaga moom moo ma saaga waat démb si audio. Après si loolu la gis jékki-jékki ne Kali waruma koon saaga. Xoola kañe bi, xoola kañe bi, maa ko maa nee na arrête de manipuler les gens, c'est pas vrai. Wala gars yi changé nañ ko sax, Emma changé na ko, gars yi muté nañ ko. Dof yi nee na c'est pas vrai, c'est pas vrai. Moi je mets des preuves, je mets des preuves moi, parce que dañ doon manipuler askan wi, dañu waroon woon askan bi que ñoom ñoo baax.
Léegi dama leen di wax Aada ni mu ñëwee Allemagne.
Waaw.
Ndax Allemagne bi da koo tuuse, moo tax démb muy leeral naan damay ñëw Allemagne. Allemagne du fi mës a ñëw, Allemagne du fi mës a tegaat tànk. Aada Italie la nekkoon, am kayitu Italie mu dëgër. Bi mu ñëwee mu dugal asilam. Man moom moo ma fekk Allemagne. Moom man musuma am kayitu benn dëkk. Sénégal, Allemagne, kayitu Allemagne, séjour ba passeport. Kon kii, kon xam nga ne man buy toog di ma waxal dara ci Allemagne day toj cottu ndeyam, ndax moom moo ma fi fekk.
Ah, saaga.
Aada bi mu ñëwee dugal asile.
Waaw.
Mu joxe asilu góor jigéen. Parce que Seydina Mohamed.
Góor jigéen.
Daa di def malien, def Talla Dieng, def asilu mineur 17 ans et demi si je m'en tap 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 mame. Xam nga fii Allemagne loo bëgg a xam da nga koy xam. Ausländerbehörde fa mu dëkk Ziegel, Ziegel la dëkkoon, benn dëkk bu boo xam ne ci côté ginnaaw Francfort la nekk, benn village Ziegel fa la dëkkoon, asilam fa la nekk, problème am yépp lépp lépp fa la nekk.
Góor jigéen.
Loo bëgg a xam boo wootee Ausländerbehörde wala nga dem foofu ci camp asile ba da ngay xam lépp. Lépp ngay xam.
Góor jigéen.
Lépp moo nga nekkoon. Waaw kay, Ziegel la nekkoon côté Cologne. En tout cas daal diggante Cologne la ak Francfort. Fa la dugaloon asilam. Léegi bi mu ñëwee asilu mineur la dugal ba pare mu ne moom góor jigéen la, daa di joxe histoire ñoom Pape Mbaye boobu noonu ñu doon mariage. Moom la joxe histoire boobu, mu ne moom ci la bokkoon. Daa di joxe mineur ne góor jigéen la, dañ koy bund xataal dëkkam. Daa di tudd Talla Dieng, joxe asilu mineur ne góor jigéen la. Léegi biñ dugalee Sénégal problème boobu noonu moo tax ñëpp xam ne Sénégal dañuy bañ góor jigéen. Te fii dañuy dooleel góor jigéen, asilu góor jigéen la fi dugal, barki yonent Yàlla Mohammed.
Asilu góor jigéen moom la dugal Allemagne, moom du toog weddi ko. Xam na li ma ko wax bu baax a baax a baax, doful dina jàpp ko.
Aada.
Asilu góor jigéen moom la fi dugal.
Ah, déedéet kay.
Moo tax takkewul jabar Allemagne ndax góor jigéen la fi. Moo tax bi muy takk jabar dafa dem ba Italie takk fi jabar. Ndax fii dafay toog ne góor jigéen la.
Déedéet kay.
Léegi.
Waaw.
Maa
Déggal kañe yi. Ñi ñëw si leneen.
ngi wax lu neex. La laajee fan mooy Saint Set Sayel xamoo ko. Aada Coq buñ la laajee fan mooy Alizé ah.
Aada coq. Waaw, léegi yoog aada coq ngeen neexoo ba waxatoo ko aada coq. Naan da ngay jox décor bi aada moo day wax ay bal. Ah, yéen yem leen, yem leen.
Laajee fan mooy Saint Set Sayel xamoo ko. Aada Coq buñ la laajee fan mooy Alizé ah. Léegi Madison yow xamoo ko, Aada Coq xamoo Nirvana, yow ñoom rek nga jógee daa di wàcc aéroport Léopold Sédar Senghor daa di jël vol. Artistes yi nga xam yépp ci Europe bi nga leen xamee.
Ah.
Baali woo doxoo booba yaa nga ca ñoom rek doom ak sa tànk yu weex. Ñun ñu nekk ay nandite plein, juddoo Dakar, yaroo Dakar, màggee fa, xam li xew, xam showbiz ba mu neex. Yaa ngi dégg, daan dem Kilimanjaro, daan taxaw ca kaw ca seize naan nii suñu loxo Papa Thione di ñu dàq naan ñibbil yow mi tuuti nga ah.
Loolu teguñu fi. Xaaral ñu ñëw si ñu fi tegi rek, ñu ñëw ci kii.
Ñëw ñun ñuy wax ci mi.
Jot bi nga am dama lay mën a wax daal ñaari kàddu yi ma la mën a wax.
Jour bi la Adamo yëg si live am. Adamo baalu ko àq de. Jour bi lañ juboo. Te pourtant boobu Adamo saaga na ndeyam, saaga baayam. Lu tax mu jël Adamo si live am? Adamo moo ñëw yëg si live am. Déglul.
Jot bi nga am dama lay mën a wax daal ñaari kàddu yi ma la mën a wax mooy bàyyi yàqu deru nit ñi ak wax lu ñaaw.
Waa léegi sa yaay yow bu ñëwee woo nga ko, woo nga ko yow nga di ko ñaan xaalis. Xam nga aada dama doon toog ak sama bakkanu doom li ma wax bu amul yaa nañ ma teg si jaag suba suuli ma.
Waa léegi génneel vocal bi. Waaw, léegi génneel.
Yow xam nga yow li ma la wax bu baax.
Non, non, waxuma la sa bakkanu doom de, preuve la nu soxla, preuve.
Aada, yow xam nga li ma la wax bu baax. Man xam nga ne man ay teg preuve fii man yooyu man du ma ci dugal man gaam yooyu ndax man de un du ma teg vocalu jàmbur, du ma
Xaaral ma lekk banaana balaa heure bi di jot.
Parce que waxuma parce que parce que duulkat nga, waxoo dëgg moo tax.
enregistré nit, nekkuma man ci genre bassesse yooyu. Yow xam nga lan moo tax ngay wax yow si cadre Doro Gueye bay ñaq ndax yow da ngay encaissé.
Parce que yow fenkat nga, duulkat nga, loolu moo tax. Yow génneel preuve, duulkat nga.
Aada yow da ngay encaissé, man encaissé wu ma. Yow bu fekkee sa yaay ñëwul yow nga woo foofu ñaan nga ñaan xaalis, Yàlla bu ma yeewu suba te yow xam nga li ma la wax bu baax.
Bu leen ma miit, man Adama garmi laa rox.
Kenn miitu la yow.
Rox may miit.
Non, non, sarax leen ma ngir Yàlla, xoolal bu ko kenn miite, bàyyi leen aada.
Rox man garmi laa. Rox
Aada xoolal ñun dañuy waxtaan rek, on ne mettait pas les organes.
rox man rox man li ma yor Europe, rox li ma yor Europe nag may laajte, dégg nga?
Kenn miitewu la.
Rox déggoo ma man du ma sa morom.
Waa léegi man li ma yor waa ndax yow da ngay toog
Lii yàggul. Jour bi mook Adamo saagante na ndey ba mu tooy xepp. Adamo sulli ndeyam ca bàmmeel bi ne ko taj temps. Adamo jékki-jékki rek daw ñëw yëg live am. Lu tax mu jël ko? Te Adamo ba mu yëgee new ko Rox dama doon wax sa yaay taj temps, maa ngi jéggalu, jéggalu ko de. Dañ ñëw rek naan way da ngay encaissé, du ma encaissé. Boobu lañ commencé nekk jàmm. Boobu lañ commencé nekk si jàmm. Boobu lañ commencé nekk si jàmm. Te baalantewuñu ak.
Naan sénégalais yi man dañ maa bañ, yow waxoo dëgg ndax yow sa propre intérêt moom ngay kaat, sa propre intérêt moom ngay kaat. Koo leen gis mu taf ko rek défendre ko, xamal ne kooku jaar na Wave, xamal ne kooku jaar na Wave. Yow jaaykatu diw bi yow fii nga ko duulal. Yow jaaykatu diw bi ngay wër naan danga koo jàpp chantage te yaa ngi wër naan taawam bi may ga la ko amal, yow yaa koy wër di wax de. Barki Seydina Muhammad nee na moom lu mu laaj jaaykatu diw bi da koy jox ndax da koo xamal. Man nag man dooma chantage, man damay toj sa cott nday tojaale cott ndeyu
Ay ay. Kuy saaga fi? Rox. Ku muy saaga? Adamo. Te pourtant juboo nanu. Kuy saaga fi? Rox. Ku muy saaga? Adamo. Te juboo nanu te kenn waxul. Waaye léegi Malick Naar ak Kaliphone juboo ngeen ne da ngeen di wax. Ndeysaan fii Texas yow la ñuy topp, merci. Non, àtte leen dëgg sénégalais dañu wante dëgg, déglu leen.
Naan sénégalais yi man dañ maa bañ. Yow.
Waxoo dëgg, ndax yow sa propre intérêt moom ngay carte, sa propre intérêt moom ngay carte. Koo leen gis mu taf ko rek défendre ko, xamal ne kooku jaar na Wave, xamal ne kooku jaar na Wave. Yow jaaykatu diw bi, yow fii nga ko duulal. Yow jaaykatu diw bi ngay wër naan danga koo jàpp chantage, te yaa ngi wër naan taawam bi may ga la ko amal. Yow yaa koy wër di wax de.
Ah.
Barki Seydina Muhammad.
Ah.
Nee na moom lu mu laaj jaaykatu diw bi da koy jox ndax da koo xamal.
Ah.
Man nag man dooma chantage, man damay.
Fii de Maam Njaay Savon lañ fiy wax, jaaykatu diw bi may ga la am ak doom bi.
Xamal. Man nag man dooma chantage, man damay toj sa cott nday, tojaale cott ndeyu naan sénégalais yi man dañ ma.
Salbe ngay saaga. Yàlla baax na, xaaral ñu xool Adamo lu muy wax moom.
Moo tax yow doo xarit, yow kaña nga. Yow koo romb daa war a tëgg ndeyu xeer, yow aada coq. Parce que yow doo nawle, yow amoo xarit, dëmm nga, dëmm nga. Parce que démb wax ju rëy ji nga wax naan fu bàyyil katt mag. Ah, kon déjà nee nga danga ko yedd, waaye yeddoo ko de, danga koo xas, sosal ko, tuumaal ko ci ay biiri wax. Waaye ñoom ñoo ko def, xaritoowu ñoo kenn ñëw ba ci yow naan dañuy xaritoog yow, mayuñu kenn iPhone 15.
Fii nee na ñoom Maam Ndiaye Savon lu tax ñuy xaritoog Adamo, te jamono ji moom mu ngi xaritoog Adamo. Kii kan la mën a conseiller? Kii kan la mën a conseiller? Bul xaritoog Adamo, moom mu ñëw xaritoog Adamo. Képp ko wante dëgg, wante dëgg, qu'on se dise la vérité. Lu ngeen mën nag taal seen live di ma saaga, saaga leen, yàgg ngeen ma saaga, mais man sénégalais laa bëgg xam fu dëgg féete rek, ñoo xam fu dëgg féete. Débloqué naa ñëpp, ñëpp laa débloqué, ñi ma bloqué woon yëpp laa débloqué. Les gars dañuy mute rek parce que dañ leen di bloqué, ngeen di wuti ay faux compte, ma dimbali leen rek débloqué leen te Yàlla tax. Déjà lii kañ la? Yàgg na, mais comme saagante woon nañ fi ay ndey juboo, léegi lan moo tax yeneen nit saagante ndey ñu ne ñoon duñ juboo? Ñoom ñooy ñan? C'est ça, loolu la ñu leen di tagal ne rek pour ngeen def si jàngat. Waaw.
Sosal ko, tuumaal ko ci ay biiri wax, waaye ñoom ñoo ko def, xaritoowu ñoo kenn ñëw ba ci yow naan dañuy xaritoog yow, mayuñu kenn iPhone 15, ñëw ba ci yow naan yow la ñuy may ay iPhone 15 ak foo ñëpp ndeyam demal nit ñi ak yow foo toj ba ñuy yëkkati di la man ñi lay jege di la may, man ñooñu laa xamul ñoom yan genre nit lañ. Parce que yow kaña nga, yow koo romb rek dafa war a jël muul rek àjji. Yow koo romb rek dafa war a for, kenn du tuumaal sa nawle.
Ah, xaaral ñu ñëw xool li lu mu.
Ëmbal ko pour mu mën a am kayit. Yow rek yaa fi joxe sa lëf, jëndee sa ngor ay papier te demoo Sénégal.
Kan mooy wax ni Adamo mu ne Rox dafa joxe lëfam bi pour amay kayit? Xam nga ni lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw. Adamo tuuma bi mu tuumaal Rox, l'histoire daf koy bind. Joxe sa lëf pour am kayit, kayit jaru ko. Pour am kayit joxe sa beñe bi, ah sàkkare Yàlla bi. Yàlla baax na, déglu leen lii. Waaw, léegi yaa mën a ñëw jubo kii, léegi keneen jubo nga ne déedéet, yéen du ngeen jubo, doo nelaw.
Ëmbal ko pour mu mën a am kayit. Yow rek yaa fi joxe sa lëf, jëndee sa ngor ay papier te demoo Sénégal, parce que su amoo xaalis mënoo dem Sénégal. Nee naa la dangay live.
Yow mi di commentaire naan kali suturaal guddi laylatul xadri bi, loo fi wut? Mooy naafeq nga. Tey la guddi laylatul xadri, demal jàppi sa kurus dem ñaani, loo fi wut? Nga toog fi seetaan ba live bi nar a jeex nga naan guddi laylatul xadri. Seytaane nga, naafeq nga. Ñii dem laylatul xadri yi teguñu fii seen tànk, moo tax tey live bi gisoo bariwul nit. Ñu bari dañoo dem laylatul xadri si jàq yeeg si koñ yeeg seen biir kër. Nga toog seetaan ba live bi di jeex nga ne tey kali guddi laylatul xadri. Yaay naafeq dëgg. Ay yéen tamit génn leen si li ngeen ne, waay génn leen su ngeen ne lu waay def boppam. Man li may def dañ ma bëgg tuumaal rek may wone, saagawuma, xuloowuma, xeexuma. Yow sentir nga laylatul xadri bi, demal nga def ko. Xëy na man démb laa ko sentir wala suba, parce que laylatul xadri kenn mënul wax jour bi la, dañuy à peu près rek. Ku la wax tey la, du tey de.
Kenn xamul jouru laylatul xadri. Dañoo jàpp si 10 fan yi mujj yi mooy laylatul xadri. Am na ñu ko def démb, am na ñu ko def tey, am na ñu koy def suba, am na ñu ko def yaa 5 jours si ginnaaw. Si 10 jours yi mujj yi, bu la neexee chaque jour nga def ko, comme ça nga dajeek ban jour la. Kon génn leen si yëfu naafiq yi ngeen nekk, dégg ngeen? Waaw kay, waaw.
Ko pour mu mën a am kayit. Yow rek yaa fi joxe sa lëf, jëndee sa ngor ay papier te demoo Sénégal, parce que su amoo xaalis mënoo dem Sénégal. Nee naa la dangay live, nga ubbi say compte bancaire, nga wan ma ko, wan ma lu ma 10 000 euros. 10 000 euros bu nekkee sa compte bancaire, ci live laay waxee.
Adamo nee na Rox day joxe bajom bi pour am
Bancaire, ci live laay waxee. Boo tëjee sa compte bancaire, ma gis fi 10 000 euros, man ma yónnee la 3000 euros ci live plein. Barki Serigne Babacar Sy, soo ubbee sa compte bancaire, 10 000 euros nekk ci kaw, 10 000 nii pour wane la euro, 10 000, 10 000 sax da ma yónnee la xaalis. Liggéeyoo.